Damay expliquer ma ni nit yaa war a yar, jox sa njaboot bon exemple. Te ñun africains yi duñu jox suñu njabooti bon exemple. Tey yow sa papa boo ko gisee muy dóor sa yaay di ko toroxal, yow soo màggee da ngay jàkkaarloog sa yaay, sa jabar di ko dóor, parce que da nga naan lii c'est normal, parce que sam papa da ko doon def sama yaay. Soo gisee sa papa am yërmande ci sa yaay, di ko sagal, di ko teral, teg ko ci kaw, yow xale bi soo màggee da ngay am yërmande. Mais africains yi duñu def loolu. Africains yi yàkkamti nañ guddi gu jot rek, bëccëg gi moom seeni noonu jabar la ñuy ne. Bëccëg gi seeni noonu jabar la ñuy ne, gis seen jabar yi, gis seen butit la ñu yemale. Dañuy taxaw sax di ko def exprès di la naqaral. Bu nit rombee, waaye yow noo def, yaa ngi ci jàmm, ça va, di kaf ak moom. Sa jabar di wax ak yow, nga ne ko lan la, gëdd ko, toroxal ko ci biir nit ñi. Te boo demee feneen oyof ba boo taxawee sax nit ñi naan sama jëkkër ja nii la def, dafa bon, ñu naan la pourtant day sa jëkkër ni mu baaxee day ñëw fii di kaf. Bu guddi gi jotee nga tiim sa jabar ne danga koy tëdde. Xoolale góor gi ñuy wax paa bu am 80 ans, xaw ma 75 ans, yow looy daanooti? Góor gu dem ba am 80 ans, xanaa boo daanoo sax ndox du génn, ñeex du génn, ndax yow la nga war a sotteeku yëpp sotti nga ko. Yow looy daanooti? Yow heure bii ay astafirullah nga war di def, ay salaatul ala nabi. Imagineel am 18 ans ba 80 ans, yow boo daanoon, yow ban plaisir nga war a amati? Ban plaisir? Xanaa man mii nga xam ne sax 40 ans laa am, 42 ans laa war a am ren gii, Yàlla na ma ko Yàlla may ma fekke ko ci jàmm ak salaam te
Li nga doon wax rek, jigéenu Sénégal ñoo gën a sonn ci sëy yi. Mooy li ma doon wax, sëñ Pape nag, jigéen ñi ñoo tànnatul jëkkër tamit, sëñ Pape. Jigéen ñi tànnatul jëkkër. Bu njëkk ba da ngay gis sa papa may la jëkkër joo xam ne ku jàmbaare, kuy dem tool di rato, kuy dawal saret, di góorgóorlu, di liggéey, di yenu ay birig. Waaye jigéen ñu tay ñi ay yambar la ñuy jël yi rek, sëy un mois, 2 mois sax, après sëy ba tas, laisse tomber.
Yëpp xam nga li may wax rek, kali gis nga nit soo ko bëggee doo ko toroxal, waaye ñoom dañuy takk te duñu bëgg kali. Loolu mooy problème bi. Yow da ngay takk ki ngay takk, mais bëggoo ko, sexe bi rek moo la ci intéressé. Africain yi loolu lañu sens bi ñu manqué mooy sensu amour. Jigéenu africain yi, góor ñi sexe rek lañ leen di doyee kese kese. Boo ko bëggee xam, toogal une semaine nga ni sa jëkkër duma tëdd ak yow, nga xool day changé. Tubaab mën na nekk ak jabaram un an duñu tëddante te du am benn problème, parce que dañoo nobante. Mais góoru africain tëddante, parce que nag nañ waxante dëgg, surtout nag les pauvres. Waaw, moo tax sëy ak pauvre problème la, ndax pauvre ñoom ñaar rek la ñuy refusé wu. Suñ ko waxee ñu siisu di rayante. Pauvre fecc tëddante, fecc tëddante, loolu rek mooy seen vie. Suñu kontaanee fecc, nekk ci mbedd yi, lang sabar, fecc, lu ñuy seen fecc. Moo tax gisoo quartier pauvre yi, saa boo yee foo romb seen fa baas, bu guddi gi jotee ñu làng tànni biir, duñu nelaw, duñu kii. Soo demee quartier résidentiel yi, suñu amee xew sax clinique lañ koy defee. Doo romb quartier résidentiel mukk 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 ba gis fa ñu làng ay ngénte ka di fecc ka di përie ka suppu jalañ. Pauvre yi nag fecc rek. Bu ñu feccee ba seen yaram tàng, te gis nga fecc, fecc day xëcc sexe. Moo tax gisoo fecckat yi, la plupart danseurs yi dañuy bëgg affaire de sexe. Soo duggee ci club, boîte de nuit, suñu bëggee nit ñi, ah, maa ngi développé lu garaaw sax. Eh, te dama ne fi mu nekk damaa bàyyi wax ji, damaa sàmm kàddu yi, xaaral sax ma tëb foofu. Gis nga affaire de sexe.
Ci pauvre yi dafa nekk tabu boo xam ne ñoom dañu foog ne buñ ko deful dañuy dee, te xamuñu ni sexe kese yorul sëy. Jigéen dangay nekk ak moom, di tëdd ak moom, di tëdd ak moom, di tëdd ak moom, day dem ba day sonn ci affaire de tëddante bi. Te góoru africain ñoom seen tëddante c'est pas galant, dafa metti, parce que Yàlla daf leen nattoo ñii yor ay tànki fas, ñii yor ay tànki ñay, ñii yor, xam nga ki war a gën a mën a teral jigéen, am yërmande ci moom, mooy góoru nit ku ñuul. Parce que coono bi jigéenu nit ku ñuul di dal di daj, jigéenu tubaab du ko daj, jigéenu naar du ko daj, jigéenu chinois du ko daj, jigéenu inde du ko daj. Xeet yooyu yépp Yàlla dafa yamale seeni cër. Chinois yi lu mel ni baaraamu sànqalañ lañu yor. Indo yi quatrième baaraam bi, teel sa baaraam, quatrième bi, xam nga cinquième baaraam mooy bu ndaw bi. Indo yi quatrième baaraam mooy bu numéro 4 bi. Nga dem ci tubaab yi, ñu ngi yor numéro 5 bi, mooy bi ci digg bi, baaraam bu dijj bi, bu di baaraam bu kii bi nu toll noonu. Nga dem ci nu mu tudd japonais yeeg yeneen xeeti Philippines yeeg Bangladesh yi, nit ku weex yi laay lim de, ñu ngi yor deuxième baaraam bi. Nga dem ci naar yi, ñu ngi yor baaraam bu dijj, baaraam bu dijj bi mooy cinquième baaraam bi, mooy baaraam bi nga xam ne mooy bu dijj bi bii bu toll noonu. Nga ñëw Afrique nag, ñoom loxo bi lañ yor, loxo bi yépp. Tey coono bi jigéenu nit ku ñuul di daj, jigéenu tubaab du ko daj. Moo tax foo gis jigéenu tubaab day rafet, day dal, day am prudence. Jigéenu naar kazalika, parce que seen yaram yi duñu gaaw a màgget, duñu gaaw a sonn. Mais nga ñëw ci góoru africain, jigéenu africain, nga gis leen bu ñu amee 18 ans, bu ñu amee jigéenu africain soo amee 18 ans day mel ni 50 ans la am, parce que rëgëj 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 bu metti bi, coono googu ñuy nekkee, seen yaram yi day lâché, seen cëru jigéen ñi day lâché. Yal na la ko Yàlla nëbb, waaye koo ci jàkkaar lool bu law ne woon ubbil mbarke njaay. Ah, Kaliphone de ye nañ waxante dëgg. Non, jigéenu africain yi dañu sonn, góoru africain yi dañu leen sonal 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 ba coono googu nag dafa dem ba dafa nekk ci ñoom lu normal. Léegi jigéen ñi, te gis nga kali, affaire de sexe, affaire de tëddante, du question kani na metti ak na bagage yi rëy ak na koy def une heure de temps ki 2 heures de temps pour nga mën a am plaisir. Déedéet, nit mën na séq ak yow sax yor lu tuuti comme chinois yi, satisfaire la ba nga kontaan, parce que ci fi muy jaar ak yow la, teral la, sagal la, siggil la, jàppale la, won la loof. Lu bégal jigéen yomb na, mais góoru africain pour moom Papa Ndiaye Diop dafa war a yegsi ci tànk yi, te ñoom ñëpp noonu la nag, ñoom ñëpp noonu la. Xaw ma ceeb bi ñuy lekk la, xaw ma naaj bu tàng bi la, xaw ma jagaa bi la, xaw ma mi ngi nii daal. Léegi nag loolu nit mën na ci dëkk 35 ans, guddi gu jot nga ne ko cir, guddi gu jot nga ne ko day dem ba lâché. Kooku dafay dem ba yaram bi yépp day yàqu, parce que tëddante bu bari, soo demee YouTube wala ngay dem Google, dañ lay wax ne la baaxul ci yaram. Ñàkk a tëddante baaxul, mais tëddante bu bari baaxul ci yaram, parce que nit da nga am ay sidit, te sidit yooyu warul di, danga ko war di préserver, parce que booy màgget say sidit day màgget. Mais góor ñi ñoom seen yoon, surtout xolopaa bi nga xam ne léegi sax xale yi sax pain bee tax yëf yi day xaw a dellu sax xaw a yem.
Mais paa yi nga xam ne bagaasu démb ya la xale yi naan magu démb yaa, bagaasu démb ya lañ yor. Xam nga ne ku dem ba am 70 ans, yow xam nga ni yow ñoom la jur ngoone la tire kii, ñoom Alburi Njaay nga yor. Nga jàpp meer boo xam ne que nii jur na neuf doom. Yow jigéen boo xam ne jural na la neuf doom, foofu ban bànneex nga fa mën a amati? Fu neuf doom jóge, ban bànneex nga fa war a mën a amati? Loolu xanaa nga wut sa laalu mbépp sax di ko ci rat pour mën a am jàmm, te xam ne loo rat rat rat, ndox ma jeex na, ñeex ma jeex na. Nañ waxante dëgg. Nga ñëw tiim ko, mu yeewu dem jaayi ay jënam, sonn. Yow nga waroon a xëy war, yow yaa waroon a dem jaayi jën, ñëw meeri ne la kaay ñu defarante, nga bañ, nga ne ko dama sonn, ndax yaay góor, yaa wala liggéey. Mais yow góor, jigéen ki bala fi wan la ni maa la ëpp jom, moment bi ngay tëdd di nelaw, maa ngi génn dem jaayi jën, maa la ëpp jom, maa ëpp jom samay doom. Parce que doom yu am jom, doom yu am ngor, doom yu baax, duñu mat neuf, duñu mat neuf seen yaay di dem di jaayi jën. Neuf doom, ku ci xëy xanaa boo demee def bëccëg 10, di nga indil sa yaay 100 francs, muy 900 ci jour bi mu toog. Waaye neuf doom, sa yaay dem di jaay ji jën, boole ko sa papa muy 10. Guddi gi jot, sa papa ne nekk fi ne day tëbu, mère bi moo yey ne ko duma la ko jox. Nañ waxante dëgg. Nga jàpp sa jabar dóor ko ba mu bëgg a dee, te li yàgg na ci de Kaliphone si xola ñi ñuy dóor ndax tëddante, ñu ngi ci live bi nii toog di ma déglu di tapoter naan vérité absolue que bi vraiment. Koo xam ne tey bu nee jëkkër ji duma la ko jox, mu dóor ko ba mel ni mbootu mintu ñang ma demoon gaaya. Am na koo xam ne mi ngi fii ci Amérique di ma dégg nekk ci live bi, kii mi ngi France di ma dégg nekk ci live bi, kii mi ngi Italie di ma dégg nekk ci live bi, kii mi ngi Sénégal di ma dégg nekk ci live bi, kii mi nga Gambie di ma dégg nekk ci live bi, kii mi nga Mauritanie di ma dégg nekk ci live bi, kii mi nga Guinée di ma dégg ci nekk ci live bi, toog di tapoter ak commentaire. Su nee jëkkër ji duma la ko jox tey ci guddi, kër gi day tàkk tey, dina ko dóor ba muy bëgg a dee te du ko sañ a wool police. Pour lan? Moo tax tubaab yi li Yàlla baaxal lépp da ko jël sotti leen ko. Barke alxuraanu karim, tubaab hey, Yàlla du juum. Yàlla li tax mu jël li mu baax le lépp, jël ko sotti ko tubaab yi. Ñun nit ñu ñuul ñi ñu mel ni ay sax di daw ci seen dëkk yi. Buñ nee gaali doy jeex na, kenn dootul demati ci gaal yi. Bu subaa ñu ne la gaal gu doon def 50 personnes am na. Parce que droit bi tubaab jox doomu aadama, moom la nit ku ñuul joxul doomu aadama. Nit ku ñuul considéré wu ñu nit muy nit. Ñun nit ku ñuul, li Yàlla gën a bëgg moom la toroxal, muy doomu aadama. Nit ku ñuul fonkul bi, respecté wul mbindeef lu Yàlla bind. Tey nga foog ne yow di nga jël sa jabar dóor ko, waxuma la mu dee rek, waaye nga jël sa jabar. Jigéen ñu bari dañ leen di def viol répétitif. Yéen a ngi sëy, mais viol répétitif lañ leen di def. Ngeen di jur ay doom, seen doom yi bu ngeen yeewoo naan pour man des, pourtant sëy naa ci bay bëgg a dee, waaye sama doom ji day lu bon rek lay def, sama doom ji nangam, parce que bi ngay tëdd ak sa jëkkër neexu la, dala doon violé. Parce que sëy bi ko Yàllay dogal, daf ko dogal ci ñaari nit yoo xam ne dañuy bëggante, ñu ànd ànd bu neex, ñu sëy sëy bu neex, Yàlla def ci barke. Mais Afrique nit ñi dañuy sëy te bëggante wuñu, suñuy tëddante duñu bëggante, dañu lay fekk nga toog ñu forcer la di la tëddee. Fii américain yi seen doom yi, seen yaay yi ay caga lañ, ñii seen yaay yi ay agresseur lañ, ñii seen yaay yi ay tuxkatu yàmbaa lañ, ñii seen yaay yi ay bandi lañ, mais seen doom yi dañuy màgg nekk ay milliardaire, parce que tuxkatu yàmbaa beeg naankatu sàngara bi sax Wala caga bi sax ba muy dem di tëddanteeg baayu doomam, daf koo bëgg, mu bëgg ko, ñu defarante ko mu neex, muy doomu bànneex. Mais Afrique, la plupart doomu naqar la, parce que jigéen bi ngay sëyal bëgg ko. Jigéen bu bëggul rek bul forcer. Jigéen su bëggul bul forcer, parce que yaa ngi koy lor, di lor njabootam, parce que bu ci biiree, bu ci amee doom, da koy wasin ci naqar, te doom buñ ko wasinee ci naqar du tekki. Moo waral sànq Kaliphone doon wax naan xale yi dañuy taxawaalu ci mbedd yi, te lu ci bari seen parents yi ñoo leen ko teg. Doom kenn du ko jur ci naqar. Bala nga koy xam nga gis muus, parce que doom boo gisee doom du am barke. Tey tubaab lu mu bëgg-bëgg xaj, bëggeewu ko muus. Bu xaj amee doom, tubaab ba day jël doom ji, téye ko, nopp bëgg ko, teg ko ci palaas di ko séddale. Dañuy dem ba dañuy jaay ay doomi xaj. Benn benn ngay gis tubaab di yar muus, wala bu ñu juree doom ñu jël doom ya maye ko, duñ ko jaay. Afrique moom muus bu juree doom ca mbalit ma, parce que muus balaa jabar ji di tëdd ak moom dañuy dàqante, mu di ko dàq, mu di ko dàq, mu di ko dàq, ñuy tëb ci muur yi, mu di ko dàq, ñuy tëb ci miir yi, ñu di ko dàq, ñuy tëb ci garab yi, di tëbante, di tëbante, dinañ dàqante 2 heures de temps muy dawloo jëkkër ji. Ba bu ko jëkkër ji jotee da koy ŋànk ne ko ñii, ne ko dootoo demati, seex diggu ginnaaw gi. Coono boobu mu koy def muy sëyu bëgguma sëy ak yow, ñu dàq ko ba forcé ko, bu ñu amee doom, doom ya du barke. Noonu la doom joo xam ne nii yaay ji kontaanul ci sëy bi, noonu lay mel. Léegi su xale yi juddoo di taxawaalu, nekk ci mbedd yi, suñu yeewoo di wër baasi, kan la ñuy ngénte tey? Ñu dem ca ngénte la, ku desal palaatu laax ñu lekk ko. Heure añ bu palaatu ceeb yi desee ñu lekk ko seeñu yax bi. Bu ngoon gi jotee ñu lekk soos ya, guddi gi ñu ñëw tëdd. Yow yaay ja nga gëy xëy taxawaalu ji, papa ja nekk ci mbedd mi di dam yee ak di toog ci grand place yi. Moom devoir am du dara, devoir am du dara, joxewul dépense, fayul école, yarul, dëkkalul, lenn rek la am, muy bagaasam yu gudd yu ñëw ba ci tànkam yi. Ay bagaas yu gudd ba ci ñëw tànkam yi. Bu guddi gi jotee daal moom loolu la keer, téye ko, yëkkati ko ba mu ne bërët, dugal ko ci sa taati, gaañ la. Jigéen ñu bare am nañu problème infection, ñii feebar nañu, ñii am nañu ay feebaru clitoris, xaw ma nuñ koy waxee, ñii amee nañu cancer, te fekk tëddante yu metti moo leen ko teg. Est-ce que xam nga ñu ci bari ñu ngi am ay feebaru xol, ci tëddante lañ ko am. Man damay gëstu, dama dem di seetaan YouTube, ndakate sooy tëddante ni sa battement de cœur bi di yëngatoo mooy waral ñu ci bari dañuy dee à moment de sexe. Africain yéen a ngi xaru te yëgu leen ko. Maa xàllaa xamu leen dara, nit ku ñuul xamul dara. Ñun dañoo ñëw ci àddina bi rek di seetaan si, waaye xamuñu dara, duñu gëstu. Gis nga nit ndakate booy tëddante gërëbëgg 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 googu, ndakate sa xol bi battement bi muy def gëgëb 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 ci. Man moom banaa tëddante, musuma tëddante sax man tëddantewu ma kenn. Man moom merci li xale yi naan raxas denc, waaye man raxas denc. Maa ko seetaan ci tik YouTube bii. Man su ma taalee YouTube, man yooyu laay seetaan, ay organisme. Man damay seetaan góor, ndakate góor su bagaas yi du jóg, pour man yat buy génn la, ndakate deret ji mooy circuler jóge ci bopp bi ñëw fees ci bagaas yi, bagaas yi taxaw. Léegi su bagaas yi wàccee, deret ji day delluwaat. Ma ne Yàlla mooy Karim. Kon deret ji daal mooy gonfale. Su ko defee Papa Ndiaye ne bërët. Léegi su deret ji delloo, Papa Ndiaye melaat ne mburu mu ñu dugal ci soow. Ah, yooyu yëpp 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 ci YouTube bi laa koy seetaane. Ci YouTube bi laa xamee ndakate meewu Nestlé bi ci ñaari siix yi ci suuf fa lay defaroo. Yooyu yëpp ma ne ndakate nit soo gëstuwul doo xam. Ci YouTube bi tamit laa xamee ni ndakate jigéen fi muy génnee ndox ak fi muy wasinee bokkul. Ma ne pour man jigéen fi muy sëyee, fi Papa Ndiaye ndeene di dugg fa la ndox mi di génne, ndakate ndox mi ak Papa Ndiaye ndeene bokkul. Ma ne ñoom ñëpp ku ci ne da nga am sa yoonu bopp. La ilaha illallah. Ci foofu nag may gëstu di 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 gëstu ba xam ne ndakate sooy tëddante sa battement de cœur bi ni muy dawee, sa battement de cœur bi day danaan comme sa xol normal danaan tëg. Xol normal boo deful sexe danaan tëg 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 tëg, mais booy def sexe xol bi danaan tëg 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 tëg. Loolooy waral nga jékki-jékki ñu ne la paa bi da doon tëdd ak benn xale bu jigéen, dee na ci auberge bi, parce que sa battement de cœur bi la. Léegi imagineel yow mi nga xam ne soo nekkee di tëddante chaque jour, chaque jour, chaque jour, chaque jour, tey da ngay am feebaru xol. Yéen nag xale yi jigéen yi, lu ñu wax góor ñi wax leen ko. Pauvre yi lépp yéen la. Wutteen yi matelas yi ngeen di dagg bu ngeen indi, astaghfirullah, xaaral ma bañ a dugg foofu. Uyaa yooyu xale yi jigéen yi, dëgg la nag, néew doole am na ndax Yàlla mooy maye, waaye éponge fanaanukaay, rawatina éponge su Afrique yu xasaw yi am ay matt ki yoo bàyyi leen bu ngeen indisposé di ko dagg di ko dugal ci seen sant yoga siifal foofu moom dafa riis.
Mën na ne.
Xam nga yéen a ngi foog ne damay caaxaan, mais c'est dëgg, c'est la réalité de.
Mën na ne de.
Éponge.
Parce que dañ dul xaw la comme li mu kii wax nii, dañ day doon xaar monnaie, duñu am xaalis te xamuñu nu ñuy def deret ji, foog ñu ut luñ ko kiyee ndeysaan. Xam nga man su ma nekkee di wax souvent, man xasuma sama frère sénégalais yi, parce que sama ci am ay papa, am si ay ndijaay, am si ay jarbaat, am ci ay frère, te man j'aime mes frères sénégalais très sincèrement. Mais bu ñu demee bay waxante dëgg, nit boo ko bëggee danga ko wax dëgg. Te quoi qu'on puisse dire, bu ñu waxante dëgg rek, Sénégal, man waxuma jigéenu sénégalais duñ déconner de, mais bu dee côté sëy, mariage, man nee naa ne bi su ma deewoon jàkkaarloo ak Yàlla sax, li may wax dama koy waxaat Yàlla. Gis nga la femme sénégalaise, li muy nangu ci sëy, amul benn jigéen bu koy nangu ci àdduna. Je vous parle en connaissance de cause. Macha Allah, Yàlla def na dëkk yu bari dem naa fa, côtoyé naa ay asiatique, côtoyé naa ay arabe, côtoyé naa ay africain, côtoyé naa ay tubaab. Yàlla def na dëkk yu bari dem naa fa, ba ci Afrique bi ñu dendal. Soo nee sénégalaise nga sax, dañ lay bàyyi xel, dañ lay ragalee xel, duñ la wóolu sax ak seeni jëkkër. Ndax lan? Dañu xam ne jigéenu sénégalais dafa jonge, dafa mën a toppatoo góoram. Moo tax ma naan sama frère sénégalais yi nañu bàyyi waat seen xel, ñu dëppaat, ñu changé, ñu xam li leen Yàlla may. Jigéenu sénégalaise dañ ko yar ci jonge, dañ ko yar ci togg, dañ ko yar ci fóot, dañ ko yar ci fidélité, dañ ko yar ci bëgg jëkkëram, muñ. Dañ ñu yar ci lu bari loo xam ne sax c'est pas normal ci sëy, mais dañ ñu ko imposer pour ñu def ko ndax bëgg rek. Suñu yaay dañ bëggoon rek bu ñuy sëy ñu toog ci muñ.
Toppatoo suñu góor, yore ko ba du dem wuti feneen. Loolu ku ko xam sénégalaise xam ne loolu mi ngi ci sénégalaise, femme sénégalaise. Certes am na ay femmes sénégalaises yu déconné, mais la majeure partie des femmes sénégalaises dañu nangoo sëy, dañuy toppatoo seeni jëkkër, dañuy dem ba nangu loo xam ne sax c'est impossible, waruñu ko nangu. Moo tax góoru sénégalais ñu bàyyi war xel li ñu am, te buñ deful attention di ngeen dem ba fii ak ay at di ngeen bëgg a am jabar sénégalaise mu tëleen, parce que ça commence jigéeni sénégalaises yu bari dégg ku ci say 6 mois, un an tas. Posez-vous la question pourquoi. Mais vous cherchez même pas à poser la question, da ngeen naan rek jigéeni sénégalaise léegi dañuy sëy tas, nangatuñoo sëy. Mais posez-vous la question pourquoi. Mais ñun boo xoolee li suñuy maam yi daan nangu, suñu yaay ñun nanguñu ko, ñun li suñu yaay doon nangu ñun nanguwuñ ko, kon ñun suñuy doom liñ doon nangu suñuy doom duñ ko nangu. C'est tout simple. Parce que dañoo commencé ubbi seen xel di gis ay réseaux sociaux, lu ñu amuloon accès ñu di ko xam, lu ñu daawul gis ñu di ko xam, gis coono bi seeni yaay daj, seeni tante des ko, seeni maam daj ko, ñu bañ koo daj. Mais n'empêche que da nga gis sénégalais day nangu loo xam ne ba waru ko nangu, c'est pas normal. Imaginez jigéen bu gis moroomu jigéenam di sëy ak jëkkëram, comme li Kali wax sànq, sër bu baax sax mënu ko woddoo, parfum sax mënu ko jënd am ko, déodorant mënu ko am, jaaro plaqué bu baax sax mënu ko takk. Beneen jigéen gis jëkkëru kooku ñëw di sëy ak moom, muy wujjante benn góor. Réfléchissez, ñuy wujjante benn góor, kon nga xam ne l'homme sénégalais am na chance. Te pourtant jigéen, ñaari jigéen ñi def loolu, kenn ci ñoom amuñu dara ci ku góor kooku. Ña ngay jur ay doom di dajale di teg, ña ngay bu ñu amee benn 5000 ña nga dem ci sëriñ ba di ñaanlu pour nang pour góor ki topp leen. Bu ñu amee benn 5000 ña nga dem jënd ko ay fer wala ay saf-safal pour le plaisir de cet homme, un seul homme. Xalaatuñu sax seen bopp, taluñu sax seen bopp, mais góor gi la ñuy tal. Loolu c'est la femme sénégalaise qui fait ça. Boo demee ci yeneen xeet yi, déedéet, doo gis loolu. Jigéen ñi kay dañuy daw lu ñu liggéey, lu ñu am, seeni kër, seeni oto dajale, taluñu sax jur ay doom yu bari bay wujjante. Pape Mbaye wax na leen ko léegi, man j'ai fait dans les pays arabes, def naa Égypte, def naa Maroc, def naa Tunisie ak yeneen ak yeneen. Mais gis nga jigéen ñi, man suñ may gis ma bu ma soxlaa dara sax ñëw di woor seen ouvrier yi pour ñu defar ma ko, dañuy jommi ci man,